Ngeen ne yonent Yàlla Nuux alayhi salaatu wasalaam bi mu naan rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran, suñu borom bul bàyyi ci kaw déndu suuf bi kenn, booba fekk na 1100 at ak lu topp woote na koy jëme ci yoonu Yàlla, ñu di ko lor, kenn nangu koo déglu, li muy wax kenn du ko déglu. Léeg-léeg buy waare ñu doxe ko gannaaw, fab xeer wi gën a diis dóor ko ci boppam, mu tàlli sedd guy, ñu wat ko ba ca àll ba, ñu sànge ko mbubbam, bu guddee ba sedd guddi bi jàpp ko, ngelaw li upp ko, mu jógaat. Xam ngeen ne Noox dund na 1000 at, benn bëñam musula wadd. Nit la ku dëgëroon te xarala te bari ay pexe. Loolu moo tax moom musula nekk menuisier te mu yett gaal googu. Gaal gi bant ba nga xam ne ca la ko yett di ko suuxat 40 at. Bi mu suuxatee bant bi, bantu sage ba mu mat sëkk, moom Yunus ci boppam, moom Noox ci boppam moo mel ne law bi amee sawtaam ak semiñam gor garab ga, yett ko ba mu nekk gaal, mu teg ko ca booru dex ga. Doomu aadama yi mu daan woo jëme ci Yàlla ñuy bañ ñëpp, ñuy def ku bëgg a dem cabinet rek dem ca gaal ga, ba gaal gi ñuul kukk, kenn mënu koo xool. Suñu borom dal di def waa réew mi ràmm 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 ba kenn koo gis rek fu mu toll mu ngi wokkatu, xamatul fu mu nekk. Benn waaye bis di sangu ci dex gi, yéeg ci gaal gi barastiku daanu ci gaal gi, cabinet yooyu taq ci yaramam, mu gis fu cabinet yi laal rek ràmm bi wér, mu daal di sangu ci cabinet yi mu wér. Bu mu génnee wax ko nit ñi njëkkante gaal ga, dindi cabinet yépp ba mu set, ñu raxas gaal ga, sangoo di ko raxas di sangoo ba nga xam ne gaal ga gën a set ci àdduna. Noonu suñu borom nattoo leen nattu boobu, teewul ñu wéy ci ak dëng ak tooñ ba yonent Yàlla Nuux xool ñëpp xam ne amatul kenn kuy juddu ci ñii koo xam ne dana gëm Yàlla. Mun nag innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafaran. Mbiri yonent Yàlla Nuux ku ne dégg na ko, moo gën a rëy ci sax lu nekk la daj. Daf daan waare ñu dem yéeg ci kawum taax ab doj woo xam ne ay kilo yu bari la peese, bu max ko ba mu dal ci bopp bi wala ci ndigg li, mu dal di tàlli sedd guy, ñu wat sànni ko ca sën ba. Bu guddee ba ngelaw lu sedd li ëpp ko mu ximmaliku, bu jógee delloo si di woote, woote ci kaw suuf 950 at. Doomu aadama yi bañ, mu xool biiri jigéen ñi, xool góor ñi, gis ne amul kenn kuy war a juddu koo xam ne kii dana gëm woote bi Yàlla. Mu soog ne rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran, suñu borom bul bàyyi ci kaw suuf benn mbindeef, innaka in tazarhum yudillu ibaadaka wala yalidu illa faajiran kafaar. Soo leen bàyyi dañuy réeral sa jaam ñi xasoon a gëm, mooy ñu néew ñooñu ànd nag moom ca gaal ga, te kenn du juddooti ku dul yéefar rek, nit ku bon. Suñu borom far loolu mu bindoon lépp ba mu des ñi ànd nag noonu rek ci gaal gi.
Suñu borom ñi gën a xejj ci moom mu gën leen a fonk, léeg-léeg mu yemale leen, léeg-léeg mu jàjj leen, léeg-léeg mu gëdd leen. Ngeen ci alquran Noox alayhi salaatu wasalaam, yonent Yàlla noonu mu bokk ci ulul azmi, ci juróom ñi gën a fort ci yonent yi. Doomam ji mu jur ba muy ñaan suñu borom ne ko danga ne woon da nga mu musal maag sama ñoñ yëpp, te sama doom mi ci sama ñoñ la bokk. Suñu borom gëdd ko, yaa Nuux innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih falaa tasalni maa laysa laka bihi ilmun inni a'izuka an takuna minal jaahiliina. Suñu borom jàjj na ko ba gëdd ko, maa ngi lay waar, maa ngi lay tiital ndax nga bañ a bokk ci ñi réer, ñi réere dogal suñu borom. Yàlla bu xasee ba dogal benn jaam amul sañ-sañu, amul njubug wane ca sax xol bu naqari. Doom doom la, waaye Yàlla moo jiit lépp te bëgg-bëggam moo jiit bëgg-bëgg yépp. Ndax xam noo umpalewul loolu, xam ne ne suñu borom azza wa jalla moom rek nekk ci xolam. Dafa jaare woon rek yoonu sharia, te sharia yonente yi dañ koy tëral ngir jàngale jaam, jàngal jaam ñi. Léeg-léeg li ñuy def daañ ko tëral ci sharia, waaye fekk xaqiqa ba ca nameelu Yàlla du noona, foofa la leen suñu borom di jàjjee. Ndax buñ ne ahluka ci zahir ci sharia doomu Noox ci ahloom la bokk, waaye bu dee ci xaqiqa fa suñu borom bokku ca, ndax daf ko boole ca ñay texee di, moo tax bokku ca. Noox Jëfe sharia suñu borom jàjj ko ndax ñàkk li tax.
Yonent Yàlla Nuux alayhi salaatu wasalaam moom itam bu ñu ko waxee ngeen xam ne bokk na ci ñi gën a dogu ci yonent yi ba bokk ci ulul azmi. Noor dañ ko daan dóor ba wat ko sànni defe ne dee na, su guddee ba ngelaw lu sedd li upp ko mu jógaat. Dañ ko daan tiim ak xeer sànni ko ko ba deret ji sang ko, buñ dikkee nemmali ko ba ne jeex na, suñu borom du laal. Xam ngeen ne dund na 1000 at ak 100, ñu ne 50, te li mu dund lépp musul noppalu ba ni mu yette gaal boobu. Mu nekkoon itam nit ku xarala, ko am ku mën ay métier. Reetaan yi ñu ko daan reetaan nga xam ne mën na tax ñu bari découragé noot, loolu daf ko gën a bi nga xamee ne xool na ba xam ne amul kenn kuy juddu ci biir nit ñi kuy gëm. Booba la soog wax suñu borom ne ko rabbi la tadar ala al ardi min al kafirina dayyaaran innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Te teewul bi ko suñu borom sante mu fab car boobule jëmbat ko, mu ne ko 40 at da nga koo suuxat bu taat wi fer bi garab gi màggee noonu moom lay suñu borom digal ko mu yett ko gaal, mooy gaal gi mu duggoon ba nga xam ne ñi war a bañ a lab yépp ci lañu dugg. Jamono yooyu yëpp wala qad arsalnaa Nuuhan ilaa qawmihi falabisa fiihim alfa sanatin illaa xamsiina aaman. Nee ñu dund na lu jiitu tuufaan mi 1000 at yu manqué 50, dellu dundaat gannaaw tuufaan bi, ñii ne 300 at, ñii ne 250, ñii ne 100 at, ñii ne 150. Ay wax yu bari la. Noox bokk ci ulul azmi, kon Muhammad alayhi salaam yëpp dañ leen a boole, ruu ga ca gën a diis, ëpp ca doole, gën cee rëy moo leen jiite. Bu ñëwee ci àdduna day dajeeg ñoom jamono wala ñu topp ci moom. Ñooñu ñoo war a xeeñtu aw doxinam ak meloom. Sëñ Tuubaa ni mu meloon moo di dogu goo xam ne dafa mel ne dogu ulul azmi. Roy leen, dégg nga ci Jazaa'u Shakuur moom sëñ Moussa Ka di wax ci wala fal ni fasbir kama sabara ulul azmi la ñu fa xaatibante bambay mbër mi. Fasbir kama sabara ulul azmi, ulul azmi ñooñu mooy nit ñi gën a mën a muñ ci àdduna, gën a ñeme fitna, gën a ñeme coono ngir wut ngërëmal Yàlla, xam ne dara mun leen a delloo gannaaw. Ñu boole kattanuk ruu, kattanuk yaram, kattanuk xel, kattanuk xol, kattanuk leer, yooyu yëpp ñu boole woon ko ñu ulul azmi. Ñoom yonent yi, bépp yonent bu mu am sa mbiccum malaan am na wali bu ci jàppandiku. Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ne kullu waliyin du tashabbusin abad bi zeyli man arsalahu xaqul ahad. Kon yonent bu nekk am na wali bu jàppandu ci sa mbicc, mooy ca ba dëgër dëgg ci sa tànk. Boo seetee ci yooyu tasawuf yi dañ naan la diw ne la kii muusawiyun wala isawiyun wala muhammadiyun wala nga xam ne kon lépp loo xam ne li ci kaawteef yonent dikke na ko mu ñu tudde ko mu'jiza, wala mën na koo dikkee ñu tudde ko karaama, xanaa ndax gannaaw alquran ak lu mel ne moom. Waaye su fekkee ne wala maa daje nañ ci ne su fekkee ne yonent bi bi muy indi mu'jiza boobu dafa ne keneen du ko def gannaaw man, beneen wàll yi du ko mën a def. Waaye bu fekkee nag daf ko def rek te waxul ne keneen du ko def, wàll yi mën na ko def. Loolu mën a nekk. Kon mel na laaj booba
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ñu ngi ñaanal Sëriñ Sam mu yàgg fi lool. Ñu ngi